Dal leen jàmm. Dundu gu cher gi ci Sénégal ak coono gi mu jural njaboot yi ci seeni ménage tax na ba njiitu réew mi Alaaji Macky Sall jël ci dogal. Ci noonu démb ci ndajem conseil des ministres bi la njiitu réew mi jël dogal daal di wàññi njëgu yenn produits yi nga xamante ni njaboot yi dañu ko yiitewoo daanaka bés bu Yàlla sàkk. Lii la L'Observateur xamle. Soleil daal di lim bu ci nekk toftal ca njëgam. Liitaru déwlin dootul jar 140, waaye 120 rek lay yem. Saaku 50 kilogrammes ceeb non parfumé léegi 13 700 lay jar. Kilo suukar si nag dootul jar 125, teggi nañu juróom ya, léegi 120 rek la yem. Njiitu réew mi Macky Sall yemu ca, ndax daal dina jël dogalit subventionné kilogramme riz paddy bi. Dogal gi nag dana am ay njeexital ci budget wu réew mi, lu toll ci 50 milliards nguur gi moo ko yennu. Ci loolu Le Quotidien jàpp ne Macky Sall dafa servir plat bu bees askan bu Sénégal. La Tribune feelu ko ne njiitu réew mi tax na ba askan wi nooyi waa teg ci nag sourire. Vox Populi tamit noonee la gisee, daal di fësal njëg yu bees yi. Lu bees moom amagul ca lakk ga amoon ca building administratif Mamadou Dia. Libération bi ñu koy xamal yokk ci ne inspection générale d'État ba tey mu ngi uta xam kan wala boog ñan ñoo ko def. Ñu dem ci Sud Quotidien. Politique la xëyee ni ki tey ji ci xëtam wu njëkk. Élection législative yi ñuy waajal ak caution ba ca war, mu mel ni ba tey déggoo amagu ca. Antoine Félix Diome, ministre de l'Intérieur, yéenekaay bi xamal ñu ne dana ci daje tey ak ñaari pôle yii di kujje politique bi ak non aligné yi. Waaye Sud Quotidien nee na boo moytuwul du doon lu yomb, ndaxte mbirum caution moom naka jekk dafa mos a indi ay jiixi jaaxa ci langue politique bi. Ku ci nekk ci pôle yi dafay bëgg proposition wam doon bi gën. Lu ci am mooy tey lay leer, ndax élection yi daanaka li ci des bareetul. Ñii moom lu bari la ñu dese mooy waa Yewwi Askan Wi. Source A di ñu xamal ne leader yi dañoo xàjjaloo ci ki war a uutu Dame Bey Ba, nga xamante ni bi ñu koy fal meeru Njebel ci kaso bi la ko fekk. Ci biir coalition bi am nañu jàpp ne li gën mooy ñu utal ko remplaçant. Am ñeneen ñu ne sous-préfet bu Ngocc nga xamante ni fa la Njebel bokk daf ko war a installé. Yéenekaay bi nag gis ne installé ko day dafa mel ni wax ko moo gën a yomb jëfee ko ci koo xam ne ma nga kaso. Am na sax demande liberté provisoire boo xamante ni ay avocat am ñu ngi koy waaj a dugal ngir ñu may ko liberté provisoire, su ko defee ñu mën ko installé. Moom Dame Bey Ba, affaire civile la ñu koy toppee. Dossier bi ma nga instruction, ñu dénk ko juge troisième cabinet. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci yéenekaay bi di Source A. Le Mandat moom daal di dellusiwaat ci blocage gi am ca mairie bu Guédiawaye. Yéenekaay bi gis ne arme bu bon la boo xamante ni mu ngi ci loxoy kujje politique bi. Mairie bu Guédiawaye ba tey amagul bureau municipal. Le Mandat ne waa Benno Bokk Yaakaar am nañu légalité, waaye dafa mel ni ñu ngi bëgg a ñàkk légitimité, ndaxte ci politique dañuy faral di wax ne lépp li loi bi terewul mooy nangu na ko. Mu mel ni nag moral amatu fa. Lii nag Benno Bokk Yaakaar jël ko ngànnaay ngir gën a mën a xeex Ahmed Aïdara mi ñu fa fal bees. Waaye nag yéenekaay bi nee na Ahmed gaa novice la ci wàllum politique, waaye du yomb ndax askanu Géejawaay ñoo ko fal. Muy nag loo xamante ni ba tey xamaguñu ci fan la ci wanante di mujjee ki gëtam. Lii moom leer na ci gët. Gannaaw faatuk benn fraudeur ca Touba, xalif général des Mourides jël na dogal dàq douanier ya ca Touba. Las moo ko wax. Douanier yi dootuñu def seeni liggéey ci périmètre bu Touba. Loolu la Serigne Mountakha Mbacké xamal délégation douane ba fa demoon niki démb. Douanier yi nangul ko ko. Xalif bi ci turu njabootu Cheikh Ndiaye Guèye mi ñu faat ne baal na douanier yi ci tudd, dootu leen yóbbu ci yoon. Noonu douanier yi joxe seen jaxal million ak genwal. Xalif bi jël enveloppe bi jox ko Serigne Fallou Galas Sylla ak Serigne Modou Mbacké Sy, ñu yóbbul ko njabootu Cheikh Ndiaye Guèye. Ñu tàbbi ci l'école bi ak crise gi mu nekkee. Élèves yaa ngi woon ci mbedd mi ni ki démb di manifester ndax bëgg gréewu seeni jàngalekat yi dakk. Daanaka yéenekaay yépp a xëyee manifestation bi ni ki tey ji. Les élèves envahissent la place de la Nation, la Vox Populi bind. Le Quotidien dolli ko ci ne yuuxu nañu démb ba ñépp dégg li leen métti ak it li ñu bëgg. Seeni message yépp L'info siiwal na leen, ba ci sax ki nga xamante ni moo di Guy Marius Sagna bi nekkoon seeni wet. Njiital FRAPP di sàkku ci njiitu réew mi Macky Sall mu dégg message bi tukkee ci élèves yi, ndax moom njiitu réew mi élève la woon, étudiant la woon, kon boog am na lu mu warloo ak école bi. Li leer mooy tey la ndaje gu mujj gi diggante syndicat yi ak nguur gi. Source aané tey lay baax wala boog mu yàqu ba faw. Li yàqu ci jamono ji mooy diggante Russie ak Ukraine. Démb ba léegi ñu ngi ci guerre. Loolaa tax doomu Sénégal ya ca Ukraine tiit, jaaxle, di sàkku ndimbal. Loolu nag mooy Sarr mi secrétaire d'État bi ñu dénk sénégalais ya ca bitim réew am na lu mu ci waxtaanal ak waa L'Observateur. Xibaar na ne it ne am na benn cellule de crise bo nga xamante ni installé nañu ko ca Pologne ngir mu gérer situation bi. Ñu daaneel ak lamb ji. Combat Modou Lo Ama Baldé reporté nañu ko, dootul am 13 ci weeru mars ni ñu ko bëggee woon. Li ko waral nag, Modou Lo dafa gaañu ci ay entraînement ci mbagg mi ca France ga mu nekk. Samedi ëllëg gi sax ci la war a dem faju ji fële ca États-Unis. Yendoog jàmm.
Le Ñambour Hôtel et Résidence, seen savon yi di créole, Docteur Touraay ak seen gamme Opalia ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëfal ko Barthélémy Ngom. Mbokk jàngeen jëf, xibaar yi buur na gën na cee fës ceeb, suukar, diwlin ak li ci nguur gi daal di wàññi, askan wi nag di ko rafetlu ca Pikine naka noonu, waaye daal ñi yore seeni boutique ne yëgaguñu ko. Ñu ngay déglu tey ci ajuma ji gouvernement ak syndicat d'enseignants yi daal ci waxtaan bi nga xam war nañ koo sekk, gannaaw nag ba ñii di jàngalekat yi tege ci table gi li ñu bëgg, ñuy na xaar fan lay mujj ndax grève bi yàgg na lool. Élection législative bi ñuy waajal 31 ci weeru juillet bi ñu dëgmal, caution bi ñaata lay doon? Tey ci àjjuma ji lañ koy xam diggante ministère bu ci waxtaan bi nga xam ne ministère bu intérieur war na ko sekk ak ñii di parti politique yi. Russie attaqué na ñi di waa Ukraine, tàmbale fa nag bombardé bàyyi bakkan daal di fa xoot ay doomu Sénégal day étudiant ne foofe ca Ukraine am tiit ak njàqare. Mooy Sarr di secrétaire d'État sénégalais de l'extérieur nag ne waxu rapatriement teel na ñu koy wax, waaye daal lépp daal loo xam ne war nañ ko taxaw doomu Sénégal yooyu ñu ngi ci. Sori ca Russie. Russie nag jot na dem attaqué ñi di waa Ukraine, ay bombardé ni kii dem ko daal di déglu ba sax am ñu fa ñàkk seeni bakkan. Ay étudiants yu doomu Sénégal nekk foofa ca Ukraine nag am tiit ak njàqare, ñu sax jàpp ne ñi ko bëgg ci ñoom mun nañu dem Pologne, ndax foofu la ambassade ba ne ca frontière ba ubbi nañu ko. Président bu association di ay doomu Sénégal ca Ukraine mu ngi wuyoo Issa Da Silva, ñu déglu ko ci téléphone beeg Babacar Fall.
Tiit nañu, donte doomu dëkk bi sax ñoo jaaxle, ñoo tiit, rawatina ñun ñi étranger yi. Duñu soxla kese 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 ñu génn fii ci dëkk bi, xam nga, ñu dem foo xam ne dinañ fa amee seen jàmm. Fi mu ne nii nag, ñun ñu génnee fii nag lañ nekk di xool suñu biir, incha Allah, ba ñu mën fee jógee ci jàmm, dem nekk foo xam ne dinañ fa amee jàmm. Bi yëngu-yëngu yi tàmbalee, suñu kilifa yi nekk Pologne, maanaam suñu ambassade bu nekk Pologne, ñu bind ñu benn lettre daal di ñu wax ni au cas où bu fekkee demee na neneen jéggi na dayoo, ñoom dinañ mën a taxaw ñu boo xam ne ba xam dinañ ñu mën a jëlee fii nii Ukraine yóbbu ñu Pologne. Comme nag defoon na ay jamono dara yënguwul fii nii Kiev, parce que ñun ñu ci bari, Sénégalais yu ci bari fii lañ nekk ci ville yu mag yi, mooy Kiev ak Kharkov ak Odessa, mooy ñetti ville yu mag yi, Sénégalais yu bari fii lañ nekk. Waaye nag démb ci fajar gi noonu ñu daal di informer suñu ambassade, daanaka ñoom ñi yëgoon nañ ko sax. Après ci lañ ñu bindaal beneen lettre di ñu xamal ni frontière ba ibbi nañ ko, bu fekkee am na ñoo xam ne pare nañ pour dem, ñu xool nu ñu organiser wu ba ñu mën a tegu ci yoon, incha Allah, ci jàmm, daal di jubali ji Pologne pour mën fa nekk ci jàmm, ndax jàmm ci la lépp.
Secrétaire d'État au Sénégal de l'extérieur nag di Moïse Sarr jàpp ne teel na nag bu ñu waxtaanee wala bu ñu waree wax lii di rapatriement, dafa jàpp ne teel na ngir doomu Sénégal yooyu nekk ca Ukraine ñu ñëwaat ci même réew. Moo jàpp ne daal jël nañu bépp jéego ngir fexe daal ba ñu taxawu leen foofe ñene ca Ukraine. Muy nag ñaan ñoom ñi di ay doomu Sénégal ca Ukraine daal ñu bañ di génn su ko jarul, waaye tamit bépp xibaar boo xam ne am nañ ko ñu am ci njàqare nañ ko teel a déclaré. Moïse Sarr ak Fatimata Kidera.
Fan yii weesu rek, suñu ambassadeur boo xam ne moo nekk Pologne dafa jël devant yi mettre en place li ñu naan comité de gestion de crise. Comité de gestion de crise boobu da ci dugal maanaam kuréel bi jiite sénégalais yi nekk Ukraine ak seen adjoint, mais ci ville yu mag yoo xam ne effectivement am na ay sénégalais également, dañoo désigner lu ñu naan ay points focaux, maanaam ñu leen toogal foofu. Ñoom ñëpp ak suñu consul honoraire bu nekk Ukraine ñoo ngi ci comité de crise boobu. Fii également à Dakar, ci ndigalu madame le ministre des Affaires étrangères, Sénégal extérieur, dañu nar a mettre en place benn cellule de crise boo xam ne day liggéey directement ak waa ambassade. Mais xam nga ne bombardement am, amagoo est-ce que avion mën na dem wala mënul dem, nga nekk da ngay rapatrier. Ah, loolu nekkuma stratégie militaire, mais yaakaar naa ne situation bi laajagul loolu. Mais li ma mën a wax daal mooy contact bi am na, identifié na sénégalais yi, parce que ak force Covid boo xam ne président dafa joxoon diaspora bi, opération boobu taxoon na ba ñu xam sénégalais yi ñaata lañ ak fu ñu nekk, am seen téléphone, am seen contact, ak cellule de crise bi boo xam nañ ko installé également ci ambassade Sénégal bu Pologne boobu. Nee naa leen sénégalais yi ñu fa nekk ci seen kuréel dañu leen représenté ci cellule boobu. Donc moo tax ñoo ngi suivre di analyser, mais li njiitu réew mi wax rek mooy lu mu laaj, incha Allahu rabbi, état Sénégal taxaw pare na pour jàppale leen bu baax a baax. Mais en attendant nag ñoo leen di wax comme ni ko autorité ukrainienne yi joxe ay ndigal, mooy ñu bañ a génn, mooy ku am approvisionnement aussi nga jëm ko def, et ku am information boo xam ne Sénégal war na ci jot à travers la cellule de crise bu nekk en Pologne, ñu mën ko joxe, et ñun aussi ñu mën a apprécier fii Sénégal pour bu ko laajee ñu mën leen apporter secours ak assistance.
RFM Sport.
Tàggat yaram dañ ci ànd ak Ibrahima Diamé.
Tàmbale kook basketball, mbokk yi. Sénégal di dajeek tey ci ngoon ci aljuma ji bu 18h jotee, mu bokk ci li ñuy duppee fenêtre qualificative Coupe du monde 2023. Gaynde yi nag daal dinañ def seen galop d'entraînement bu mujj ni ki dembe si ngoon ci Dakar Arena fi ñu war a amalee jongante bi. Ñu xamle na nag joueurs yi ñu ngi ci forme bu baax a baax. Soda Thiam daal dinay seetaan seen entraînement.
14 gaynde ñoom ñoo daal di amal tàggatu gu mujj laata nag ñuy dugg ci jongante gi le. Bu ñu sukkandikoo ca kaleen di tàggat di Mamadou Gueye Pa bi, am na yaakaar bu baax équipe bi def tournoi bu baax.
Waaw, mën naa ne wax ne lépp yemb na. Su yembul tamit, war na mën a yemb, parce que xamoon nañ depuis le début, depuis 3-4 mois, que ñaari séance d'entraînement la ñuy am avant ñuy jouer suñu premier match. Fi mu nekk nii, joueurs yëpp entraîné nañu, sauf Matar Gueye bi nga xam ne dafa xawoon a feebar trop. Waaye alhamdulilah, macha Allah, xale yi conscient nañu si importance su tournoi bi. Nañ jéem a jël match bi rek, jouer xool nu ñu ko war a jouer, def si lépp lu ñu war a mën a def pour gagner suñu premier match.
Sénégal nag, lu jëm ci matcham gu njëkk, digganteem ak Égypte lay dox niki aljuma ji, mu di ab adversaire boo xamante ni faaw ñu jox ko gëdd, bu ñu sukkandikoo ba tey ca kay tàggat gaynde yi.
Boo gisee xale yi, pratiquement ay xale yu jeune lañu, waaye xale yu xarañ lañu. Wante Égypte yi tamit, ils auront envie ñoom tamit vraiment def jaloore bu rëy fii nii suñu dëkk fii Sénégal.
Mais adversaire bu ngeen respecté la.
Adversaire bu ñu respecté la, adversaire bu costaud la, ba pare pays basket la ñu boole si.
Sénégal nag, niki aljuma ji lay amal jonganteem bu 18h jotee ca Dakar Arena lay doon. Ñu fàttali nag ni gayndek Sénégal yi ñu ngi bokk ci poule D bi ak Égypte mi muy dajeel, Kenya ak RDC.
Des ba tey ci fenêtre éliminatoire boobule ci góor ñi, Rwanda nag war a jonganteeg ci premier match am ak waa Soudan du Sud. Technicien sénégalais bi di Cheikh Sarr moom mooy seen sélectionneur. Moom nag mu gis ne match bu metti la ñu nar a am ak ki nga xamante ne ñëpp gis nañ li mu daal di wone ci Afrobasket bi amoon ci Kigali. Wax ci Coupe d'Afrique féminine bu war a amee Maroc diggante kon 2 fan ci weeru juillet. Sunu gaynde yu jigéen yi nag daal dinañ jóge Bamako, daal di yegsi ni ki demb si ngoon ci aéroport Blaise Diagne bu Diass. Bamako la ñu amee nag seen ticket qualificatif boobule. Ki di maître Augustin Senghor moo daal di leen gàttandu, rafetlu bu baax a baax jaloore yi mu jàpp ne sunu gaynde yu jigéen yooyu le def nañ ko. Ñu déglu ko ci micro Youssouf Bodian.
On est aujourd'hui venu ici à l'aéroport.
Waa day ñëw fii ngir accueillir sunu Lions yi nga xamante ne qualifié nañ qualification bu am solo, mu ñaareelu yoon ci Coupe d'Afrique des Nations féminine. Lu am solo la ci football Sénégal, ndax gis ngeen lu yàggul dara la ñu daal di jël Coupe d'Afrique des Nations. Sunu ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa beach soccer tamit jël nañ ndam lu yàggul dara, naka noonu ñii di malentendant yi. Donc dañ leen di féliciter bu baax a baax, di leen di encourager, di yaakaar ne rek dinañu représenter dignement ci réewu Maroc mois de juillet bi. Li ñu leen di ñaan moo di ñu fexe rek ba franchir lii di premier tour, dem sax ba quart de finale wala demi-finale. Loolu daal lañ leen di.
À la clé.
Mu nekkoon kon maître Augustin Senghor di président Fédération sénégalaise bu football. Dem ba ci bitim réew, wax ci football kon ci Europe. Résultat yu demb yi: Dinamo Zagreb daa di gagné Séville, score 1 but à 0. Real Sociedad daa di ñàkk ci kanamu Leipzig, 3 buts à 1. Olympiakos daa di ñàkk moom it ci kanamu Atalanta, 3 buts à 0. Lazio da égalisé, Lazio moom daa égalisé ak FC Porto. Naples doon dalal Barcelone, Barcelone door ko 4 bal ci 2. Real Betis ak Zenit dañu daal di égaliser, zéro but partout. Glasgow Rangers ak Borussia Dortmund ku ne am ñaari bal. Sporting Braga gagné Sheriff Tiraspol 2 bal ci 0. Jeexale Angleterre, Premier League, Arsenal moo daal di door Wolverhampton 2 bal ci 1. Jërë ngeen jëf.
Jaajëf Ibrahima Diamé. Dañu ànd ak yéen ci xibaar ñeel Tchad yaakaar naa ko.
Maa ngi leen di nuyu, mbokk yi. Juróom-benneeli édition festival à ciel ouvert, ñu gën ko xam ci turu Faso, dina door niki ajuma ji ci Mumba, ci bët gànnaaru Sénégal. Ren ji nag, xew-xew bi ñu ngi koy amal ci waktaayu Forum mondial de l'eau mi ñu war a amal fii ci Ndakaaru ci weeru mars gi ñu dëgmal. Ci noone, ay artistes yu bokk ci ñeenti réew yi wër fleuve Sénégal bi ñoo daal di taxawal ab album loolee ngir gën a ñaax nguur gi ñu gën a farlu ci Xeex bi ñeel ndox mi ak utum jàmm gi. Xavier Simonet moom moo taxawal bile festival, nekk itam directeur artistique bi.
Oui, alors effectivement, comme je disais au début.
Album bi ñi ko tëgg bokk na ci Sékou Kouyaté bu Guinée, Fatoumata Diamanka bu Mali, Noura Mint bu Mauritanie ak Noumoucounda bu Sénégal. Waa daara ji tamit ak Baaba Maal mi parrainé projet bi. Projet bi nag mu ngi tudd Voix du fleuve, voix de la paix, maanaam riirum dex bi, riiru jàmm. Ñoom artistes yi nag woy nañ ay woy yu jëm ci ndox mi ngir laal li di thème bi.
Sur la thématique. Donc c'est la manière qu'ont les artistes de parler des sujets.
Ay artistes yu bëri ñu ngi leen di xaar ngir ñu mën a def seeni prestation foofee ca Mumba. Bokk na ci artiste gambienne bi di Sona Jobarteh, bokk na ci artistes yu néew yu jigéen yoo xamante ne dañuy def kora. Moom itam gulet nag muy daal di amal ay concert fii ci Sénégal. Ñu déglu ko.
I will say, let me say I appreciate it, but I also said
Dama ànd ak mbégte lool ndax li nga xamante ne dafa daal di réaliser wu. Sénégal ak Gambie dañoo jege lool. Tey jii maa ngi soog a xam engouement bi nga xamante ne jéego yi ma def am na ko, ndax Sénégal, Gambie, Mali, Guinée, ñoom ñëpp culture mandeng la ñu am. Ma jàpp ne nag lii dafay firndeel ne rek ni musique bi jéggi na suñuy frontière.
These divides that have been put on top. Tenkungo ya bengire wajinya totariya jia. Adamaya sewo yenya dalu bengna banko kenne malem Gambia.
Interview bi nu mu gën a yaatoo di ngeen ko mën a déglu ni ki ëllëg samedi. Sona Jobarteh mooy.